Mbokku jullit, mbokku taalibe yi, xew-xew bu mag ci ndigalu xalif général de Tidiane, Serigne Babacar Sy Mansour, abna u xadratu Tidianiyati bu Gambia, ci njiitalu imam Ngagne Sarr ak coordinateur bi Oustaz Ibrahima Sarr, ñooy ànd ak mbokku julliti, mbokku Gambia, di leen yëgal xadratul juma bu mag. Xadra bi kañ la? Aljuma tolloog 11 ci weeru mars, ñu koy amal fii ci Gambia, Westfield Monument, mu ngi fii ci Serekunda. Xadra bi nag bu 17h jotee, muy 5 waxtu, ñu ngi ciy woo taaliba Cheikhuna Tidiane yépp, bàyyiwuñu kenn. Nga xam ne bu ñu jullee tàkkusaan danañu lal malaan wasifa. Bu ñu wasifa ba pare nag def xadaratul juma. Bu ñu defee xadaratul juma ba julli timis, kilifa yi nga xam ne ñoo fay dajee nag danañu def waxtaan wu am solo jëmale ko ci Cheikhuna Tidiane yi, rawatina ak ndaw ñi ci seeni pas-pas. Kon nag mbokk yi, bés baa ngi noonu, di ci woon ak imam ratib, imam Aliyun Maska. Bés boobu bésam la. Njabootu Chérif Abdul Moutalib nekk ca Dakar, bés boobu seen bés la. Njabootu Chérif Yunus Aydara nekk ca Bulfut, ñoom tamit bés boobu seen bés la. Imam Serigne Mor Jamasi nekk ca Latrikunda di kilifa diine, bés boobu bésam la. Serigne Pape Si nekk ca Mbir Kama, Serigne Pape Si nekk ca Mbir Kama, bés boobu bésam la. Imam Muntaka Fay nekk ca Banjul, bés boobu ñu ngi ko ciy woo. Imam Alhaji Ousmane Dia, Masjidu Taqwa, bés boobu bésam la. Waa kër Serigne Omar Touré nekk ca London, bés boobu seen bés la. Waa kër Ahmed Ndiégène Baro, ñoom tamit bés boobu seen bés la. Waa kër Maam Cheikh Omar Fouti Tall nekk fii ci Gambie, bés boobu seen bés la. Ak ñi nekk ca Sénégal, bés boobu nag ñu ngi ciy woo daaira Tiwaawoon ak seeni fédération nekk fii ci Gambie, Alxaaji Dudu Ba moo ko jiite. Daaira Mutahabina Fillah yi nga xam ne ñoo nekk fii ci Gambia, ñoom ñëpp ñu ngi leen di woo ci bés bi. Di ci woo waa Ñoomi, waa Jokaado, waa Medina Serigne Mass ak xalifa ba Serigne Mouhamadul Hadika, waa Fass Omar Sakho, ñu ngi leen di woo ci bés bi. Wàkke Cerno Baba Diallo, waa Kër Mama Diallo, waa Pakaaw Njoogu, Pakaaw Saloum, Fass Njaga Coy, ñoom ñëpp ñu ngi leen di woo ci bés bi. Waaye nag di ci woo Serigne Mouhamed Fata Sarr, jàmbaaru tariqa bi, moom mi nga xam ne Mawlaaya Abdoul Aziz Sy Al Amin moom la dénkoon liggéeyu abnaa bi. Ñan ñoo woote? Abnaa u xadratu tijaniyati bu Gambia ci njiitalu imam Ngagne Sarr ak coordinateur ba Oustaz Ibrahima Sarr, muy xadratul juma aljuma tolloog 11 ci weeru mars, ñu koy amal fii ci Westfield Monument nekk fii ci Serekunda bu 5 waxtu jotee. Kon nag taalibe Cheikhuna Tidiane yi, bu ko kenn tardé, benn ngoonu aljuma taalibe Tidiane yépp dajaloo fa, ñu lal sunu malaan wasifa di fa tudd Yàlla. Ah, bés boobu nag yaakaaru na. Kon nag Gambia mbokkaa bu kenn tardé.